Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, bi ma yëkkati jotaay bi démb te nekkoon ci liggéey, te nekkoon ci tomb yi lislaam proposé pour xeexuk ñàkk, maa ngi woon ci tomb bu njëkk bi muy liggéey. Indi nañ ci dara. Lislaam bi muy xeex ñàkk dafa indi beneen wasiila, te mooy ñaareel bi, mooy kafaala. Kafaala, suñu mbokk Siise mële nekkoon ca ixaasa. Waaw, kafaala, tabarkàlla, amoon na liggéey yum ci doon liggéey yu am solo ak sunu magum daara Oustaz Ismaïla Dem, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Ma nga fële ca cité Lobaat Fall, su ma juumut. Waaw, Cambérène, cité boobu defe naa noonu la tudd. Waaw, cité Faysal laa bëgg wax, merci, cité Faysal. Si Ismaïla Dem moomu ak Siise moomu, ñoom dañ doon liggéey ci wàllu li ñu tuddee kafaala. Kafaala lu am solo la. Dafa am ñu Yàlla may lu ëpp seen soxla sax, Daam Njaay koy firé noonu. Mu am ñoo xam ne lañ am fajul seeni soxla, mu am ñoo xam ne am sax nag faruñu ko def. Kafaala mooy nit koo xam ne kii gis na ne kii mi ngi liggéey ci diine ji, nga dagg dara di ko ko jox, loolu moo tudd kafaala. Wala kii day yar ay jirim, nga ne ko jël naa 15 jirim, weer wu jot danaa leen fayal ñoom ñépp, bu xotti jotee ma xottil leen, bu ñawlu jotee ma ñawlul leen, bu julli jotee nangam nangam. Waaw, mu ngoog Bintu Abbas ca Dubaay ak ñoom Moustapha Sall ak al usra al abbasiya, ndeysaan, ca la sunu mbokk ma bokkoon Cheikh Ahmad Tidiane Gaye ak Jibril Gaye ak sunu mbokk ma Xaali Gaye cey wajal. Waaw, waaye Amad Lum Sàmb ca la bokkoon. Famille boobu dafa am lu ñu tuddee kafaala, ñoom it di ci yëngutu yëngutu yu am solo, mooy taxawu jirim yi, ñi seen bay guddee àll, ndeysaan, ñi seen bay guddee àll. La waykat ba doon wax naan, ndeysaan, bul gaaw a sëngéem. Seetet, defe naa ku ñu wax kii ne laa ma ko doon wax, mu ne bul gaaw a sëngéem, mu ne gaaw a sëngéem day ëpp naa def, ndeysaan, boroom kër bu sëngéem. Waaw, gone yoo xam ne seen bay daa guddee àll. Waaw, jóge fi dem barab sàngam, accidenté ci yoon wa, ñëw ba ca morgo ba, xale ya toog, ndeysaan. Loolu lu métti la ci pénc mi, te jigéen ñim dal ñu ngi ci lu métti. Waaw, ñenn ñi seen boroom kër ay militaire lañu woon, Ñenn ña seen borom kër ay soldaar la ñu woon, defe naa sax militaire ak soldaar su réewut. Ñenn ña ne ca leneen rek, ndeysaan, borom kër ba guddee àll. Ñi am lislaam daf leen di fàttali ne leen ulul arxaami baaduhum awlaa bi baad fi kitaabillah. Moo di mbokk goo gis sunu borom dugal na ca borom xam-xam bu mën a régler masala ya, dugal ca borom am-am bu mën a régler maslaxa ya. Nun la yàllay def. Waaw, kii mën naa régler ay masala, kii mën naa régler ay maslaxa. Masala yi mooy mbirum diine yi, diine ji. Maslaxa ji mooy mbirum alal ji wala mbirum àdduna mi. Waaw, wa li kulli xawmin haadin. Te bokk gu nekk yàlla dugal na ca lu yor bokk ga, jox ko kenn nag mu fuuyoo ko. Bokk gu ne yàlla dugal na ca kook mën naa yor lam yor, yor na bokk ga. Waaw, tabarkalla. Waaye mu kenn ca bokk ga yàlla jox ko loolu mu fuuyoo ko. Loolu lislaam bëggewu ko noonu, ndax su boobaa ak ñàkk du fi jóg mukk. Te it bu fi ñàkk jógut jàmm du am, ndax ak ñàkk très dangereux ci pénc bi. Waaw, moo tax lislaam feddli na lool xaqul xaraaba wa silatu rahim. Alxaraaba mooy mbokk yi la jege. Waaw, mbokk yi la jege, mel ni maag nogay ndeysaan. Léeg-léeg nit ne waaw nogay moom nit ko am la, may leen ma nga mbar. Ñaanal yàlla bal ko gis rek ndaxum ñaawaayam. Waaw, waaye ma nga mbar, dara jotu ko. Waaw. Borom bi daa wax ne inna allaha, ñu ne waaw, mu ne ya'muru bil adli wal ihsaan. Ca la yem? Déedéet, wa itaayi dil qurba. Yàlla nee na bu dafa bëgg, day digle maandu. Maandu mooy yemale say bokk. Ihsaan mooy rafetal ci bokk. Itaa mooy jox say bokk. Mu ñett yi ku ko def ci bokk: adl, ihsaan, itaa. Waaw. Ablaye Mbay Peex nee na, yàlla na ko yàlla yokk wér, nee na ñett yii nga xam ne ñooy dox bokk, ku ci amoon kawar rek bokk ga xajam. Ñett yi dox ak bokk, ku ci amoon kawar rek bokk ga xajam. Nee na aw làmmiñ, digg loxo, digg tànk. Làmmiñ day wax ci bokk te boole ca ak maandu. Tànk day dox bokk te boole ca ak rafetal. Loxo day joxe ci bokk. Waaw, nee na ñett yu kenn saxu ci kawar, ndax yàlla daa bañ mu xajam. Bu kenn xajabal bokk gi, Ablaye Mbay Peex moo koy wax. Waaw, bu kenn xajamal bokk gi. Waaye bi yàllay jeexal laa ji def ne wa itaa yi, joxe ngoog, dil qurba, jox say bokk. Mu tax ci lislaam jox say bokk, am na ci bokk yi ñoo xam ne yàlla def wax ne bu doo leen jox sa azaka. Nga ne lu xew? Mu ne parce que ñoom ci capital bi lañ bokk. Sa mbokk mi bokk ci capitalu li nga am, doo génne asaka di ko jox. Moo tax xale boo gis muy liggéey am soldam ñëw, yaayam ne ko am lii sarax sa baay, bis boobu la commencé am problème. La des ci dundam gi yépp yaayam dugal na ko ci problème. Am sarax sa baay kenn du ko wax. Waaw, mukk. Waaw, ñu am suñu benn taalibe, naa ko wax naa ko waxee noonu, ndax xam naa lu moo koy gën a arrangé. Jibril Fall la tudd, mi ngi fii ci Grand Yoff. Waaw, ndeysaan. Ah, ba mu njëkkee am solde, ba mu njëkk am, noonu la ko gàddoo rek yët ma ci kër gaa ki jooyam. Kenn mësu koo gis rek. Waaw, Ne ma soldu baa ngi nii, baay jàng ne, yaay jàng nii, waaye yaay sëriñ bi rekk ma xëm ndax sama Jibril Fall mu njëkk ma. Waaw, rekk ma xëm ndeysaan ndax sama Jibril Fall mu njëkk ma dëkkoon fële ci Jurbel. Waaw, doomi alim meer Olimata Njaay. Waaw, dafa génn àdduna, ma amaatum Jibril Fall, yàlla na fi yàgg te yàlla yërëm bële. Waaye keroog rekk ndeysaan ma xëm, téye ko lu yàgg. Waaw, moom tam mu xëm. Waaw, ma dindi ca billet bu bees aw 2000 bu bees, daal di koy wax nu ban jéego la cay teg ak ban jéego, ñetti jéego. Jéego bu njëkk bi mën na ko demal jox sa papa enveloppe bi nii nga ma ko joxe, demal nga joxe ko ko noonu. Mu dem joxe ko ko noonu. Bu ca sàkkee lu ca des, demal jox yaay. Yaay ak papa rek di ko paasante. Mën na ko mu ngoog, loolu lañ ci jublu woon. Ba ca tege mooy bu weer deexati ti dencoo dara. Waaw, ñett yooyu laa ko digaloon ndeysaan. Kenn mësu koo gis rek. Yàlla nu yàlla dimbali. Waaw, sëriñ bu amagul barke ndeysaan. Waaye daal itaw dil xurba, ay bokk dañoo war di bokk li ñu am. Te li yàlla jox waa jooju bokk gi yépp a ko bokk, moo tax ñu tudd ay bokk. Seydina Aliyu karamala wajhu daana wax ne li ci poche gaa yi am, yàlla nga ko jële ci poche gaa yi ñàkk. Mu ne bu xel amee ak tafakkur, li ci poche gaa yi ne géej la ñuy wàññi def ci poche gaa yi dara nekkut. Suñu waxtaanu barki démb wala ca nekkoon ca Grand Théâtre, yàlla nañ fekki déwén te defaat yu ni mel. Dama ca doon nettaliwaat gise gise ba ak ndaw kundaa ba. Ndaw kundaa ba, Imaam Ablaye Ndaw, yàlla na ko yàlla yokk wér. Gise gise bi ak ndaw kundaa bi dañoo daje hôpital te ñoo bokk koñ, sëse ay kër. Ñu daje hôpital, ñoom ñaar ñëpp dañoo feebar, seen biir ay métti. Métti na métti boo xam ne bi ñu ñëw gisante wuñu, xamante wuñu, ñu bokk benn saal. Kii tëdd ci saal, ci tëdd ci lal 34, kii tëdd ci lal 35. Ñu tëdd fa, tëdd fa ba ximmiliku. Kenn ki ximmiliku, ki ci des ximmiliku, ne ko: "Ah, kii du Moor Gise?" Mu ne ko: "Ah kay, bàcc." Mu ne ko: "Ah, man la de." Waaye ndaw, mu ne ko: "Gise, na nga def? Ana soxna yi?" Ñu ngi fi, tabarkàlla, jàmmante. Man de buy ñëw fii xawma fu ma nekk. Mu ne ko: "Looloo ma dal, man mii looloo ma dal." Mu ne ko: "Yow lu la fi indi?" Mu ne ko: "Biir buy métti, ndax fii la ñuy dugal borom biir yi métti." Waaw, borom biir yi métti, département bi leen di dugal. Mu ne ko: "Ndax man mi biir bi métti moom ma fi indi." Mu ne ko: "Ah, mbaa yaa ngi tane?" Mu ne ko: "Tane naa bu baax, yow tam yaa ngi tane?" Mu ne ko: "Tane naa." Waxtaan wa continuer. Ki sant Gise ni ki sant Ndaw: "Waaw, yow lu la fi indi? Sa biir bi métti moom dafa xew wala déet?" Mu ne ko: "Mukk, damaa reer lu ëpp. Waaw, damaa reer lu ëpp." Ceetet, ndaw ko ndaa bi ne ko dafa reer lu ëpp mooy métti biiram bi. Daan ne ko: "Yow nag?" Mu ne ko: "Damaa xiifoon." Ki sant Gise ne ko: "Damaa xiifoon." Mu ne ko: "Waaw, yow buñ waxtaanoon duñ fi ñëw." Mbokk yi, te muy dëgg, ki regg ba biiram di métti waxtaaneeg ki xiif ba biiram di métti, bu ko wàññi leen ñu dem. Dëkk bi am na ci ñoo xam ne nun ñaari, maanaam ñaari nit ñi moo ne ci dëkk bi. Am na ñoo xam ne fi ne kaar kaar, mais am na ci ñoo xam ne fi ne yàlla xam doy na. Ñàkk équilibre googu nag ci penc daa baaxu te lislaam bëgg ko te day jurug ñàkk.
Te su boobaa ñi amut dañuy bañ ñi am. Parce que ñi am buñ doon jox ñi amut dañuy bëggante. Ndax koo yàgg jox mu lee mu bëgg la. Yonent bi nee na tahaadu tahaabu, dee leen addiyaalante ndax ngeen bëggante. Mu jax tàkk. Waaw. Noonu laa koy firi la gone ya ca daara ya, ca daara ja, pirim gone. Pirim gone. Tahaadu tahaabu. Dee leen mayante bonbon ndax ngeen bëggante. Lu laay wax gone ndeysaan. Moo tax ku yor bonbon da ngay seen mu koy coppati, di ko coppati ba du am lu mu seex ndeysaan. Ñun daara ja dañ ko daan def sangu rek di yëy sa mbiskit. Amoon na ci daara ja ku ñuy wax Alaaji Sàll nag, kenn mënta fexe ba lekk fa lu mosut. Waaw, mu nga fële ca Tuubaa. Dégg nga, ci wàllu jox say bokk, mbokk yi, muy xaqul xaraaba, muy silatu rahim, borom bi dafa cee waxaat lu ama am solo. Ma ngi ca suratu Nisa: wa abdullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bi dil qurba wal yataama wal masakin wal jaari dil qurba wal jaaril junub was saaxibi bil jamb wa bni sabil wa ma malakat aymaanukum. Ci waaw, waaw. Mbokk yi, laaj su ma ko mën a firi, mbaa ñu joxoon ko Ibrahima Xaliloo ba mu firi ko, na ko Yàlla yokk wér. Kon de li ci mën a génne bari na. Waaw. Borom bi nee na nan ko wéetal te bañ ko bokkaaleeg lenn ak kenn ak fenn ak ñenn. Waaw, ibaada moom mu ne naa ko moom man dong. Wa abudullah wala tushriku bi shay'a. Moo tax ngay dégg iyyaka teg ca na'budu. Ibaada gi moom dong na ko moom. Wa bil walidayni ihsana. Ndeysaan. Ñaari waajur nag mu ne am ne rafetal lañ moom, rafetal ci ñaari waajur. Bu baay yëg sag nay, bu yaay yëg sag nay, bu baay yëg sa ndomba tànk, bu ko yaay yëg mukk. Waaw, wa bil walidayni ihsana. Tabaarkàlla, rafetal ci sa ñaari waajur. Gis nga, bu ibaada xasee weesu, ihsaan rekk ca tege. Ihsaan gi nag amul fu mu yem. Waaw, ndey ak baay, cey ndey ak baay. Wa bil walidayni ihsaana. Moo tax ku off sa yaay dootoo am courant. Waaw, sëñ Mbàkke, suñu appareil yi on moo koy taal, off moo koy fay. Falaa taqul lahumaa uff, ma nga ci Alxuraan. Ku off sa ñaari waajur, foo jëleeti courant? Maanaam fay na, danga leen a fay. Parce que on ak off ñooy tàkk, ñooy taal léegi. Waaw, sunu magum daara ma, waaw, Alxaaji Lamin Ñang bu Jidda, yal na ko Yàlla yokk wér. Waaw, gëjës na ko dégg ndax aj Màkka gëj a am. Waaw, ndeysaan, gëjoon nañ ko dégg ndax aj Màkka gëj a am. Imaam Lamin Ñang, waaw, bu koy firi fii rek, tabarkàlla, sa xol sedd ci ñaari waajur. Yal na ko Yàlla yokk wér. Wa bisil xurba, boo noppee ci ñaari waajur, zil xurba, mbokk yi jege. Mbokk yi jege mooy mbokki baay ak mbokki yaay. Waaw, waaw, mbokki baay ak mbokki yaay. Ñii ñu naan leen najaay, ñii ñu naan leen bàjjan. Waaw, najaay, bàjjan ak tànta. Tànta nag xawma wolof la am déet, waaye najaay daal xam naa ko ak bàjjan. Bàjjan a bokk ak baay, najaay a bokk ak yaay. Waaw. Bàjjan a bokk ak baay. Waaw. Ñu góor ña nekk baay tëx, muy baay bu ndaw. Waaw. Mu ngoog, najaay moo bokk ak yaay, ñu jigéen ña nekk tànta. Waaw. Ñooñu Bu ihsaan jógee ci baay rek, ca ñooñu la jëm. Àq yi baay am bu dee deux, troisième àq ñooma. Ndax àqu un, Yàlla moom lépp muy ibaada. Àqu deux, waajur yee moom. Trois, bokk gee moom. Wa bizil xurba. Waaw, mu ngoog. Nga xam ne ñoog baay yee bokk. Nit ku nekk da koy am. Sunu réew nag, culture bi nga xam ne mi ngi foon te ya tey tàmbalee dem, ndeysaan, tey tàmbalee dem. Sunu culture bi moo doon doomu najaay moo lay jox, doomu bàjjan yaa koy jox. Waaw, najaay mooy góor, kon doomam moo la war a jox. Par exemple, man nogoye ma war a jox. Waaw, ak Awa Sall mii ci Liberté 3 ak Adama male ca cité Kër Xaadim, ñooñ ñoo ma war di jox sagar. Waaw, nogoy nag du ma jox dara, dara, dara. Moo tax lu ma bale xëpp këram. Waaw, Awa ak Adama moom ñu ngi may jox, macha Allah. At mu jot ñu xottil ma xaftaan ak lu ma ko ñawloo. Su ma bëggee door pooj, ñu ne ma ëpp naa def, ab sëriñ nga léegi. Waaw, loolu lañ may wax. Waaye bu njëkk, bu jaam bi joxee sang bi, sang bi danaan jaam sangam. Waaw, ndeysaan, daal di dakkase peccum góor. Loolu nag xewi na léegi, ndeysaan, wala bokk mënee surtout ko, mënee surtout ko. Lu am solo la. Waaw, waaye malheureusement sunu culture yooyu yëpp a ngi dem. Yi ñu amoon ci yooyu kenn xamu nu mu toll. Laaj ko Imam Fadilu Taal bu Point 1. Waaw, wala nga laaj ko Cheikh Ahmad Bamba Diagne ca Pikine. Loolu liñ ci amoon kenn xamu nu mu toll. Defar na penc mi, defar yeneen penc. Mooy wa bizil xurba. Boo neppee ci mbokk yooyu, wal yataama, nga teg ci jirim yi. Jirim mooy gone gi nga xam ne baayam daa guddee àll. Ndeysaan, mooy jirim, baayam nekku fi. Waaye mbokk yi, boo ne cim réew it, état war a nekk baayu pénc ma. Gaa yee koy wax nag, père de la nation, gaa yee koy wax. Moo tax bu sa loxo tegewul ci ñoom, say xalaat tege ci ñoom, say orientation tege ci ñoom, su boobaa liñ waxoon ca kële la ñuy wax ci ñoom. Jirim du xëy ñàkk moos sa baay bu baax bi la jur. Feeg yaa ngi am waa ju baax ju ma taxaw di la yar. Cheikh Ahmad Tidiane Gaye ko waxoon. Mu ne ngeen gis ni nit dana am waajur ba noppi njirim. Waajur wu mel noonu dee moo gën mu des fi di jur. Ndeysaan. Cheikh Ahmad Tidiane Gaye ci wala falam ba. Waaw. Mu ne ngeen gis ne nit dana am waajur ba noppi njirim. Waajur wu mel noonu dee moo gën mu des fi di jur. Mu ne noonaat la ñuy wax ci gépp nguur gu sàggane ay goneem. Ci fiñ toll naan duñ tus, dañoo dese ñor. Xam ngeen ma xam. Ñenn ñii jànguñ te am nañu xel, ndax ñoo ñàkk fuñ jànge mbaa boog ab sëriñ bu di yar. Waaw. Tabarkàlla, sunu magum daara mële ca kër ma daaro. Tabarkàlla, Tafsir Moussa Gassama ci ñooñu la bokk, taalifkat yooyu. Mbokk yi, bind bi jeexut, ndax pénc mi daa soxla liggéey. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. Ñu ànd suñu jotaay bi nga xam ne day am lundi, di am mardi, di tàmbali 8 heures, di jeex 10 heures. Suñu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi ni taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ca def ci suñuy poos dara. Ki la àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.